Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokk yu téléspectateur Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni moom mooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, rawatina tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk les xalif généraux. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla sunu Borom may leen gudd fan ak wér, di leen ñaanal tamit yenn yi nga xamante ni yenu nañ ko ngir kat li nga xamante ni moom mooy lislaam, Yàlla tamit dooleel leen ba ñu mën koy taxawu saa su nekk rek ak ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Di nuyu bu baax a baax tey ki nga xamante ni moom mooy ganu kër gi, ñu dalal ko di Serigne Cheikh Tidiane, Serigne Cheikh Tidiane Sow, ñu gën koo xam ci borom ñaari leget yi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane lépp li nga xamante ni jëm na ci wàllum xam-xam, rawatina li wàllum li nga xamante ni moom mooy ñaan, ndax jamono juñ toll nii doomu aadama yi jànnaxee nañ, doomu aadama yi tamit ku ci nekk yaa ngi daw di wut foo jaar ngir kat li nga xamante ni moom mooy gindeeku ci yenn yi nga xamante ni mu ngi faral di am fii nga xamante ni moom mooy ci àdduna bi. Duñu def rek li du ko dégmal ko wala taataan ko li nga xamante ni moom mooy micro bi, mu nuyoo ko mbokku téléspectateurs yi koy seetaan. Gis nañ ne gëj ngeen koo gis, ndax tamit gëj naa génn bu yàgg sax. Jamono ji toll nii nag, fi mu toll nii génn na, te nee naa ko waroo di yàgg àll, ndax boo yàggee àll rek nit ñi seeni jàngoro ak seeni tawat xëy na day demee neneen, te comme que moom mooy saafara jàngoro yi di saafara tawat si, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog mbokk yi koy seetaan. Serigne Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñëpp ci àdduna, macha Allah. Ñu nuyu waa ñi nekk ci réew mi ak bitim réew, ci nekk ci diaspora bi yëpp, macha Allah taala. Ñoo leen nuyuwaat ku baax lay, ñoo leen nuyuwaat bu baax, macha Allah.
Ñu ngi lay fay, Serigne Cheikh Tidiane Sow, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Serigne Cheikh nag, fi may tàmbalee waxtaan wi rek, dama bëgg ñu dugg tuuti ci li nga xamante ni moom mooy cat, ndax gis nañ ne cat lu sonal doomu aadama la, ba yenn ci yenn gàllankoor yi sax dina ko xël di ko dal wala di ko xañ yenn yi. Mu bëggoon xam nag ana lan nga ñuy wax ci li nga xamante ni moom mooy cat, ndax dégg nañ ci yonent bi daal di wax ak yeneen i téere yoo xamante ni wax nañ ci li nga xamante ni moom mooy cat. Ana lan nga ñuy wax ci cat ak yow nan ngay fajee li nga xamante ni moom mooy cat?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah, macha Allah. Am mbégte lool ci li nga xam ne moom nga njëkkee, parce que tey jamono ji ñu ci bari loolu moo leen sonal. Léegi cat dafa nekk loo xam ne mun na indi nit ki lu nit ci àdduna. Mun na ñu bari tey ñoo nekk ci réew mi, mënuñu am dara, lépp lu ñu liggéey du sotti, wala lépp lu ñu nekk ci àdduna duñ ci gis seen bopp, wala jigéen ji bëgg a sëy du mën a sëy si, wala góor ji bëgg a sëy du mën a fekk loolu li nga xam ne mooy cat moom moo ko topp. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbirum cat dafa nekk loo xam ne, gis nga cat, képp koo xam ne moo ngi weddi cat amul, jàpp la. Waaye cat su la jàppee da ngay xam ni lii kat nekkul neen. Parce que nga xam ne moom mooy sangu-sang yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom cat jàppoon na ko ba nga xam ne ñu wàcceel ko Falaq ak Naas. Ndegam moom yonent bi moom la ñu wàccee Falaq ak Naas, asumala na li nga xam mooy nit. Waaye am nañ yoo xam ne tamit su ko nit amee ci àdduna, wala am nañ yenn sangat nit si suñ ko xasee bu ma ñu jox ko ko, man dama koy boole, dama koy mun naa ko si gindi li nga xam mooy ci ilmu asraar yi, wala ma defal ko ci sunguf. Waaye man cosaan laay ëpp li nga xam ne cosaan moom moo nekk li nga xam ne ci moom laay def. Bu Yàlla defee mu am sangat si, dafa am lañ koy boole liiw puso ak li nga xam ne mooy ci guro yu xonk. Su ko amee moom boroom fekkee yaram bi da doon diis wala lépp loo xam dafa nekk ci gàllankoor wala dafa nekk ci xat-xat, bu Yàlla defee mu am ko, insha Allahu taala, su ko sangatoo 3 fan laa ko may, yaram bi day oyof toll, insha Allahu taala. Bu yaram bi oyofee toll nag, lépp lu nga xam ne moo ngi du ci yeneen moom soog a laal yi ne. Waaye yaram soo xam ne fekkee ni yaa ngi ànd ak cat ba pare bëgg sànni bayre wala yeneen ak yeneen, sa mbir du mën a sotti. Laa budd nga raxas yaram ba mu set wicc, lépp loo mën a lijjanti ci àdduna li nga xam mooy nga mun ko am. Waaye donte sama maa ngi ànd ak cat bëgg sang wax leneen ak leneen, loolu sëñ bi loolu jigul nit kenn, baaxul ci nit. Laa budd nga raxas yaram ba mu set, lépp looy def leneen nga def ko. Xam nga nan la mel? Oto bu nekk ci kaw montagne, soo ko puusul du buuse fu ma nekk, waaye soo ko laalee rek mu dem. Cat nag su la jàppee ba ñu dindi ko ba pare, lépp loo xam nit dolli na la ci rek, Yàlla ci def sutura, insha Allahu taala. Kon bismillah, macha Allah, waaw.
Ginnaaw li nga xamante ni moom mooy cat, te ku ne cat tamit ñaan Yàlla sunu borom Yàlla teggil la ko ba yenn yi nga xamante ni lu mel ni ay chance la, wala yenn yi nga xamante ni ay lu baax la ci yow, mu daal di jéem a ñëw wërsëg week yeneen ak yeneen. Te ku ne cat tamit wax ubbeeku, te ubbeeku boobu dama fay gis li nga xamante ni moom mooy basma. Basma bi ma bëggoon a xam nag, Serigne Cheikh Tidiane, ana an yan anam lañ ko liggéeyee, ndaxte lii boo koo ko wanul ku ne mënu koo xam daal.
Waaw, jërëjëf. Léegi xam nga mbirum basmala, basmala dafa am secret, dafa am secret boo xam ne mun nga ci dindee cat, waaye dina am secret boo xam ne mun nga jaar ci ak nit ci mbirum adat.
Yàlla mun na ko defal sutura ba nga xam ne mu ubbeeku lool. Te basmala adat bi ma ci yore daanaka di nga xam dafa nekk bomb la. Parce que suñu waxee wa duudul kubra 22 222, wa duudul kubra bii nag basmala 22 222 la. Am na bu ma ci yor boo xam ne 124 000. Te suñu waxee 124 000 mooy li nga xam mooy ci liw yonent yi, yonent yi 124 000, 124 000 lañ. Ñu dindi ci 313 mu nekk jaysu, ñu dindi ci 5 ñu nekk ulul azmi. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, li nga xam ne mooy ci yenn martaba bi yéeg na ko boromam, lii su ko amee mooy ci mbirum basmala yi, insha allahu taala moom ci boppam su nekkee xam moo xam ci liggéey la nekk bu munti doon ci àdduna, waaye insha allahu taala Yàlla dina ko ubbi ba nga xam ni dina ci gis boppam loolu. Yàlla nag kenn du ko forcer léegi, dañ koy ñaan. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, jullit bi fu mu mën a jaaree ak nit, waaye laataa may jaare ak moom fii dinaa ko seetal ba nga xam ne ma xool lii moo ngi laaj lan, parce que dafa am ñoo xam ne seen biddiw at nul yenn yi, waaye suñu xoolee ci suuf comme cosaan lu ñu seete gisaane lépp la ñu ca Yàlla woon, ñu soog a xam fi nga xam ne ñu jaar fa ak yow incha allahu taala. Te incha allah suñu fa jaaree Yàlla dina def su kàttanu Yàlla incha allahu taala. Li fay des nekk lépp Yàlla la. Kon Yàlla na ci Yàlla def jàmm, defal ñu sutura ak jàmm bi jaay sidi wujud. Suñu fa jaaree dina gis jàmm incha allahu taala léegi bu soobee Yàlla incha allah. Bismillah.
Dama fee gis tamit li nga xamante ni moom mooy suuf. Ku ne suuf tamit wax tamit gàncax ga nga xamante ni dina ca faral di sax ak doomu aadama yi leen koy jëlee di tabax, wante suuf si man bi ma ko gisee dafa mel ni lu ñuy seet la. Ana nan ngeen di seetee ci suuf si?
Waaw, xam nga suuf soo déggee seet suuf nga xam ne lii Haalpulaar moo ko moom pël. Xam nga suufu dañ ko fekk ci li nga xam moo ci suñu maam yi, waaye yamuñu fa, dañu jóge li nga xam ñoo ñu dem feneen ñu jàngee ko. Jàng bi nag daan moo ko indi, dafa am fu ñu jaar, dañu jaar ci ay yoo xam ne dëkk yu bari ci ay tarbiyu ba ñu xam ramlu fi ngay xamee biddéew nit ki, fekkee ni ci elmu nujum la, fekkee ci elmul adad la, nga mun a xam fooy jaarle nit ki mu dem yoonam. Loolu kese moo indi seet, nga xam fooy jaaree ak nit ki. Parce que bu fekkee ne nit ki xool ma, xooluma ko, ma jël bayre jox ko, wala ma jël muslaa jox, wala ma jël leneen jox ko, xool ma la ko téye ngir nga xam ma ubbi aajoom day nekk lu jafe, waaye laa bëgg ma xool lan moo ko téye. Moo tax ñu indi seet ci mooy ci biir lii bi. Waaw, seet dafa am solo, parce que suñu seetee ñu wax la, ñu gis ci sa sarax wala ñu gis ci sa lan wala sa biddéew lan la, nga def ci loolu ngir ñu laal ay day nekk lu yomb, sa aajo dina yomb faj incha allahu taala. Moo tax ngi gis fi suuf si incha allahu taala. Te ñun non seulement du suuf si kese diñuy def listixaara, waaye lii dafa nekk loo xam mbirum cosaan la. Nit ñi nag dañoo jàpp mbirum cosaan ñu réeral ko, waaye mbirum cosaan kullum ku ko réeral ci jamono ji danga ca delluwaat, parce que li kulli shay'in sababun. Lu ne loo gis ci àdduna tey sabab def ci am solo. Sabab mooy def lu ne ci àdduna ba, parce que fekkee ni tey jamono bi ñu toll, soo bariwul ñu bari jëm sa kaw, soo deful dara ñu def la, soo waxul ñu wax loola, soo liggéeyul ñu liggéeyoo la. Kon alhamdulilah rabbil alamin, day baax nit ki fépp fu mu toll ci àdduna mu seet ci yaramam. Waaw, de mu seet ci yaramam, loolu baax na lool, barakal macha allah. Waaw, suñ fa jaaree nag incha allahu taala Yàlla mun na ko tijjil aaju yu bari bi jaay sedi wujudi incha allahu taala.
Mu nekk kàddu yi am solo tamit di xam ne rek nga xamante ni moom mooy seet, yaakaar nañ ne moom mooy gis, te ba tax na li nga xamante ni moom mooy doomu adama yi ñu ci bari fi mu toll nii bëgg nañ place ba nu nekk ñu wut ca li nga xamante ni moom mooy yokkute, ak ñi nga xamante ni amuñu liggéey bëgg liggéey, ñi nga xamante ni amuñu borom kër bëgg borom kër, lépp luy waaye di wut rek ci li nga xamante ni moom mooy àdduna, ana lan la ci Serigne Cheikh Tidiane daal di mën?
Waaw, ki nga xam ne moo ngi nekk ci bërëb place muy liggéey, yor naa ci garab boo xam ne da koy su ko amee, bokki waab jaxme la tudd. Bu Yàlla defee mu am ko, bu soobee rasul insha allahu taala, am na lu ma koy boole mu wes ko ci place ba, leneen li mu bàyyi ko ci place mu nekk fa, leneen li mu koy sangu insha allahu taala, lii commerce moom day dem bu soobee rasul insha allah. Bu fekkee tam dafa nekk koo xam ne amul liggéey, maa xam la may boole ci li nga xam ne moom laa koy defal. Bu soobee incha allah su ko utiliser ci benn garab la, garab bu weex tàll la, après ci kanam dinaa la ko wan incha allahu taala. Su ko boroom amee dafa am lu ma ko coy boole, su ko sangatoo incha allahu taala moom day bari client lool bu soobee incha allahu taala. Bayre la, bayre la xaq incha allahu taala. Waaye laataa ñuy def bayre dafa am fu ñuy jaarale bani aadama incha allah. Fu ne dafa lu ne ci àdduna dafa am fooy jaarale ba bani aadama mën a gis yoon. Waaw, xam nga lan moo gën a bon? Yàqamti. Waaw, nit ki da ngay topp ci ay tegtal, nga topp ci yoon, loolu mooy tax ci àdduna doo ci musa réer. Waaye soo wàcc yoon rek wàcc nga. Waaw, kon nañ ci Yàlla musal incha allahu taala.
Dañ koy faral di wax rek ne ki nga xamante ni moom moo yàkkamti lu ci bari sax ay biiram day xawal daal di li nga xamante ni moom mooy yàqule da ko ciy fekk. Kon ni leen tegee ci li nga xamante ni moom mooy yoon rek nañ koy fas yéene di doxal saa su nekk ngir ñu bëgg ci am ay résultats yoo xamante ni xëy na boo lëggee dina leen jariñ dara. Ma gis fi tamit lu toll ñaari leget, ñaari leget yi tamit bëggoon naa xam secret bi, sangat gi, ñaari leget yi. Sëñ Cheikh Tidiane, nana la ma waral ñaari leget yi?
Xam nga soo déggee ñu naan Cheikh Tidiane borom ñaari leket, ñaari leket yi fajum aajo la. Lan mooy fajum aajo? Dafa am ci leket boo xam ne ku ñëw ci man moo ngi am cat wala moo ngi am liggéey wala ñoo ngi ko liggéey wala liggéeyam ñoo ngi ko suul ci armeel wala moo ngi ànd ak fu ñu ko munti liggéey ci àdduna, incha allahu taala su ñëwee ci man leket bu ñuul bi ngay gis dina am lu ma ko jo lu ma ca boole ci mbirum puso ak guro yu xonk. Soo ko sangatoo incha allahu taala lépp loo xam ne ñoo moo xam ci armeel lañ ko liggéeyoon, moo xam moo ci fi néew nekk lañ ko defoon, su ko sangatoo incha allah lépp loo xam ne leen ko ci yaram day raxas ba set wicc. Su sa raxasoo ba set wicc, képp koo xam ne liggéey na ko dina fanaan àll, koo ko liggéey incha allah door ci dellati moroom bu mu tëkkalante ci àdduna moom moo ko man maa la ko wax. Beneen lekket bi dafa ne am lekket boo xam ne mooy lekket ñi nga xam mooy ci li ñiy liggéey lañ, ci wàllum waykat yi, ci wàllum commerçant yi, ci wàllum ñi nga xam ne ñu bëgg a tukki, ci wàllum ñi nga xam ne tukki nañ, ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci makaana, mooy ci mbirum place. Nit ku ne ci àdduna ci fi may xoole dinaa xam yow sa vidéo ci ban sunguf la méngoo incha allahu taala, parce que dafa am sunguf yoo xam ne dañoo bëri doole, du n'importe qui nga koy jox, laa bëgg nga xool ko ba nga xam ci vidéo fii la toll nga mën ko jox mu jëriñoo ko incha allahu taala bu soobee rasul incha allah. Lii moo war a ñaar lekket yi. Ñaar lekket yi fajum aajo la. Ñaar lekket dafa nekk loo xam ne doon lañ ko, non seulement doon bi waaye jàngat bañ ci amaat, parce que ñun saxaa suñu nekkee fi dañuy génnaat di jàngiwaat feneen ci àdduna. Kon alhamdulilah, te nee nañ yonent bi nee nañ comme que ba wax nañ ni xam-xam na la jara nga dem fii ba Chine. Kon ñun ci ñun ndaw ñi dafa am feneen ci àdduna fu ñu war a jaar di defandoo. Te sunguf dafa nekk loo xam ne cosaan pël la, koo xam sunguf ñu ni pël wala séeréer, waaye nag sëriñu Ndakaaru mun la may sunguf su neex, sëriñ ju toog Dakar mun da may sunguf su neex, ala loolu amul ci àdduna. Xanaa kay ñun ñu jóge ci àll bi nga ñëw nga may ko ci tuuti, waaye nit ñi nañu génn wuti ji xam-xam, nit ñi nañu génn ñu def ta fartaal yu bëri, te nit ñi nañu yërmante ci bani aadama, ñu dimbaleen ci biir nit ñi, parce que loolu mooy nekk li nga xam moom moo ñu yokkatal. Waaye bu fekkee nit ki da nga jël sunguf boo xam ne xamoo sax na lay teg nga jël may ko nit ki ba ilaa yawmil qiyaama du gis dara, day mujj nga tëj ko boom. Kon nit ñi dafa am fu lu ñu war a def, nañu génn jàng ji, nañu génn jàng ji, nañu génn jàng ji, loolu am na ci solo lay. Waaw.
Dëgg la, kàddu yi am solo la ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Tidiane Sow yëkkati ko jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tamit, nekk ay sëriñ, nekk tamit ay fajkat, ndaxte yonent bi daan na wax naan xam-xam nante da nga koy wuti sax da ngay noonu nga mun ngaa dem ba Siin, te jamono jooju mun nañoo jàpp ne demoon Siin lu jafe la woon, lu metti la woon. Kon xam-xam nekkul lu xamante ni lu yomb la, te doomu aadama bi boo ko bëggee daal di moom mun nañoo jàpp ne tamit faaw nga defar ko lu xamante ni bu ca jugee dina gis boppam, mu nekk lu xamante ni. Wante dafa am wax bu xamante ni da nga ko yëkkati sànq ci wàllum li nga xamante ni moom mooy bayre, te bayre fi mu toll nii dafa soxal doomu aadama yi, soxal na tamit ndaw ñi, te ndaw ñi fi mu toll nii lu waay def lu ne rek bëgg naa fës, muy xam ne da ngay way, moo xam da ngay jàng, moo xam da ngay jaay, moo xam leneen leneen. Ana bayre ban gis-gis ak yenn pexe nga ci am?
Waaw, jërëjëf lay. Bayre dafa am ay façon. Dafa am bayre boo xam ne nit ki biddéem fu mu tolloo, am bayre ko xam ne tamit biddéem fu mu tolloo. Bayre dafa nekk loo xam ne nit ki laata ma koy def ci àdduna dafa am loo xam ne lu mu war a def ci yaram, dafa war a aar yaramam. Lan mooy aar yaram? Mooy ci lekket bu ñuul bi ma la wax ci àdduna wala ci sungufam, fokk nga am ko, ma wax la la nga cay boole nga sangu pare nga soog a sangu bayre. Parce que yenn bayre bi nga xam sunguf bi ma yore nekkul ni nekkul caaxaan, dafa bari doole. Kon nag laataa ma koy defal nit ki ba di ko ci lor wala ba mu ci gis yeneen ak yeneen, dafa am fu may jaarale ak moom ba pare. Waaye bayre nekkul loo xam ne da ngay ñëw rek jël, déedéet. Waaw, borom place bi dafa am bayreem, ki nga xam ne ki xam moom day way dafa am bayreem, ki nga xam dafa ne bitim réew ci tubaab bi wala ci lu munti doon ci at dafa am bayreem. Kenn ku ne dafa am garabam. Sans départ nag li ñu wane mooy ci ramlu bi, ci lu ñu ramlu woon, loolu la ñu mën a jaaral nit ki ngir ñu tijji aajoom incha allahu taala. Bismillah.
Bu weesoo loolu, damaa gis ay bagage yu xamante ni da nga ko tëxëñ daal di ciy toog, mu mel ni fi mu toll nii bagage yooyu moom la askan wi gën a soxla sax, ndax boo xoolee yéen li ngeen di nëbb ëpp foofu li xamante ni moom mooy feeñ. Ba tax na Cheikh Tidiane moo fee gis ay li nga xamante ni ay sunguf la, ma bëggoon a xam njariñu sunguf si, ana seen mooy seen njariñ ñoom.
Waaw, jërëjëf lay. Xam nga sunguf si dafa am sunguf bu ne lu muy dem. Nit ki nga xam ne dafa feebar dafa am sungufam, ki nga xam daf ko dañ ko liggéey dafa am sungufam, ki nga xam dafa soxla mbirum tijj wala ci yeneen ak yeneen dafa am sungufam, ki nga xam day jàmban moo ci mbirum ngelaw wala ci mbirum rab wala ci yeneen ak yeneen, benn bu ne dafa am sunguf. Moo tax nga war nga gis fi sunguf yu bari yi. Waaw, te lii dafa nekk loo xam ne Mënoo ko am fii, laa budd nga génn. Ñun sunguf li ñu jaral ci àdduna, leneen ci àdduna mun ñu ko jaral. Waaw, parce que li ngay fajee danga ca war a sonn nga ngir nga am ca. Waaw, te ngir nga faj nit ki dafa am yoon boo xam ne foofu nga war a jaarale, nga xam kenn ku ne liiw garabam. Garab bu ne nga xam ne soo ñëwee ci moom na ngay waxee ak garab ba, na ngay waxtaane ak garab ba, nga tàggat ko ba nga am li nga soxla incha allahu taala, ba ñu nangul la li nga soxla. Waaw, garab bu ne dafa am loo xam ne soo ñëwee ci moom, garab bu bi nga xam ne dafa am dëj, ñun am na ñu ko waxee ña naam ñas bi nga xam ne liiwul dëj na dafa am ñu ko naam lëy. Waaye nit ñi da ngay ñëw ci garab rek xas, déedéet, loolu garab. Garab dafa am yoon foo koy mën a jaarale ci àdduna. Loolu mooy tax kullum ku indi aajoom, su fekkee ne seet nga nga mën a faj aajoom, nga faj aajoom. Soo mënu faj aajoom tamit, seet dina woon fi nga xam foofu lay jëm, Yàlla faj aajoom. Waaw, nit moom mënul lépp, waaye dafa am loo xam ne Yàlla dénk nañu ko incha allahu taala. Waaw.
Solo am na solo bu baax a baax. Bu weesoo lool rek, damay dugg ak yow ci li nga xamante ni moom mooy cat. Ndax li nga xamante ni sax du ma ne cat sax, mais li nga xamante ni moom mooy rab. Ndax rab gis nañ li nga xamante ni noonu lay faral di def doomu aadama. Ay jigéen ñu bari fi mu toll nii ñu ngi bëgg borom kër, wala ñu nekk ak góor ba ci yàgg ñu xëy tàppaas ko, am ak moom problème, ku ci nekk daal di dem. Ndax rab mën na lu mel noonu? Ndax rab tamit mën na xañ doomu aadama bi ba yenn yi nga xamante ni soxla na ko du ko am?
Léegi rab dafa nekk loo xam ne lu garaaw la. Rab mun na nekk loo xam ne doo mun am, mun na la tere nga am doom. Rab mun na la tere nga sëy. Rab mun na yàq sa sëy. Rab mun na la tere nga nekk ci bani aadama, nga nekk nekkin gu baax. Rab mun na la tere ci li nga xam ne moo ci wàllum ngir nga nekk ak say nit sax. Rab mun na la dindi ci lu bari.
Ñi nga xamante ni dañuy faral toog di mer nag.
Waaw, lu ci bari ci àdduna rab moo koy waral. Lu ci gën a bari, waxuma lépp, waaye lu ci gën a bari ci àdduna rab moo ko waral. Parce que dangay gis nit ki xam ne ngeen nekk guddi ak bëccëg, mu jékki mu wol la bët yoo xam ne yi mosoo ko xàmmee ci àdduna, wala mu wol la mbirum kanam, xar-xar kanam boo xam ne lii mosoo ko gis ci moom, mu leer la leer Yàlla dem sax nga xam ne kii dafa am lu nekk ci moom. Rab mun na yàq nit lu ne ci àdduna, mun na la tere am doom. Li nga xam mun na la tere am doom maa rek day teel li nga xam ne mënoo, doo mun am jëkkër, doo mun am dara, doo mun am bànneex ci mooy ci mbirum nit ñi. Loolu xam nga musib la, musib naarullah. Waaw, li nga xam ne moo ci am na lu ci Yàlla dénk nag, bu ko nit amee am na fa ñu jaarle moom incha allahu taala, ba nga xam ne li ko Yàlla teg, ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla tegil ko ko incha allahu taala bu soobee rasul.
Am na solo. Dañuy daal di jeexalee rek jotaay bi ak question bi nga xamante ni soxal na fi mu toll nii doomu aadama yi, muy wutum koppar. Ndax fi mu toll nii yaakaar naa ne sa kuy yow ku ne rek génn sa kër fi mu toll nii koom nga bëgg, bëgg nga tamit boo ñibbisi waat am li nga xamante ni moom nga yóbbu ca njaboot ja. Am na ñoo xamante ni fi mu toll nii bëgg na leen, bëgg nañ alal ba mu tax mu jaral leen lenn li. Ana lan la Serigne Cheikh Tidiane Sow mën ci li nga xamante ni moom mooy wàllum koom?
Waaw, ci wàllum loolu léegi am na lañu ci yor, am na lañu ci Yàlla baaxee. Yor naa ci loo xam ne suñu koy lii dafa am lañ ko boole, mooy dunkunaat. Dafa am lañ cay laxas, am na lu ma ko bind mooy ci xorondong, ci xorondong laa ko jël mu boole ko ak moom. Boroom su génnee di liggéey da ko jël mu def ko ci saakam. Su ko def boole def ko ci saakam, bu soob Yàlla incha allah taala heure bu xëyee Yàlla dina ko baaxale loo xam ne ci mbirum xaalis mu ñibbisee ko incha allahu taala. Am na lu ma ci yore du wér bu soobee rasul incha allahu taala. Loolu ci adadu fidda la. Waaw, bayre xaalis la. Soo ko defee ci sa saak, moo xam jigéen ji la, moo xam góor bi, am na lu ma koy def wala mu def ko ci laafa, heure bu xëy incha allah dina am lu mu ñibbisi ci kattanu Yàlla incha allahu taala. Soo déggee bayre xaalis, loolu ñaan bayre xaalis, waaye yamul, nekkul ci loolu kase. Am na leneen lañ koy defar loo xam ne moom ci ndigg la koy defar, loo xam ne tamit da koy raayoo suy génn incha allahu taala. Bu ko defee ci kattanu Yàlla, moo xam ci biir naar yi la nekk, moo xam ci biir nit ñu weex ñi, mooy ci tubaab yi, moo xam fii ci réew mi la nekk, soo ko defee Yàlla dina ko defal sutura incha allahu taala bu soobee Yàlla incha allah.
Ginnaaw bi nga xamante ni tamit Chérif Tidiane, Serigne Cheikh Tidiane Sow, ginnaaw bi nga xamante ni tamit am na doomu aadama yi nga xamante ni fii leen nekkoon, daal di fiy jóge dem fa nga xamante ni moom mooy bitim réew. Am na ñu xamante ni bëgg na noo jóge bitim réew ñibbisi. Am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fii bëgg passeport, bëgg visa, mu tër leen daal di wét, ñu bëgg ko lijjanti, mënuñu am li nga xamante ni moom mooy passeport wala visa. Ñu bëggoon rek nga indil ñu ci li nga xamante ni moom moo ne ay saafara.
Waaw, jërëjëf. Léegi ñi nga xam ñoo nekk bitim réew, ñi nga xam ñoo nekk bitim réew am ñu liggéey, wala ñi nga xam ñoo nekk bitim réew ci mbirum liw kayit amuñu ko, wala ñi nga xam ne ci seen béréb makaanakaay, mooy ci béréb liggéeykaay fi ñuy liggéey dañ ci am xat-xat, wala ci li nga xam ñoo ngi waxtaan ak tubaab li mun ñu déggoo ci mu, wala ci nga xam mooy gendarme sori na leen foofu, lu mu munti doon ci àdduna, suñu indee seen aajo ñu waxtaan ci incha allah, ñu tiisoo ko ñëpp ci kattanu Yàlla. Te am naa ci ay garab yoo xam ne incha allahu taala kulluhum ku ko am, garab yu xonk la incha allahu taala, suñu ko sangoo ci biir nit ñu weex wala ci biir nit ñu yu xonk yi, Incha Allah taala gëm naa ne Yàlla dina leen defal sutura, incha Allahu taala, te dinañ am baat ci réew ma. Am naa ci loo xam ne lu ñuy def mooy ci benn sunguf, am na la ñu koy boole ci li nga xam ne moo ci mbirum naat, wala mu nekk loo xam ne moo ci liiwu ginaar. Bu Yàlla defee suñ ko amee, incha Allahu taala, ci biir réew ma, ku fekkee ki nga xam ne day wut ci mbirum kayit, dinaa ko jàppale mu am kayit. Bu fekkee ki nga xam ne moo ci mbirum place, liggéeyul jamono ji ci bitim réew, incha Allahu taala dinaa ko jàppale ba mu am liggéey. Fekkee ki nga xam te moo ngi ciy liggéey, waaye fu muy liggéey dafa am xat-xat wala dafa am loo xam ne fa teg pression yu kenn xamul, dinaa ko jàppale ba nga xam ne Yàlla defal ko sutura, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, incha Allah. Ñi dem bitim réew tamit yor naa seen garab, incha Allah. Suñu ñëwee dafa am lu ma koy boolee bokki waa bi jàmm. Suñu defee ci bokki waa bi jàmm bi, dafa am lu mu boole moo ci indi ma, ñu indi ma ci mbirum pitax, man nañ ma indi ñetti pitax yu weex. Suñ ko indee dafa am lu may raay ca bopp ya, ma bàyyi ñu naaw. Aaye bi ñu sangoo ko, ñu boole ci benn li nga xam moo ci ginaar. Suñu paree ñu sarax ko, incha Allahu taala. Suñu ko defee ci kàttanu Yàlla, kullum ko lijjanti ci mbirum kayit, mbirum visa, danga koy am ci kàttanu incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Macha Allah, macha Allah. Dégg ngeen li ngeen xamante ni moom mooy kàddu. Waxoon naa leen ko ci njëlbeen, nee naa leen ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Tidiane Sow, naa la warul di yàgg àll, warul tamit di bëj a génn, ndaxte saafara yi doomu aadama yi lu ci bëree bëri bëri moom ci loxoom la tege. Te yéen mbokk yi, ñun ñoo ko gisandoo woon, dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak mbokk yi koy seetaan ba pare rek nga daal di def li nga xamante ni moom mooy ñaan.
Waaw, jërëjëf lay ñu def noonu ba beneen yoon, incha Allahu taala. Ñoo ngi ñaan Yàlla réew mi ñu nekk, Yàlla defal ñu ci jàmm, defal ñu ci suturo, te nit ñi ñoo xam ñoom ñëpp ñoo bokk, même suñu bokk ndey ak baay, waaye Yàlla gi moom ñoom ñëpp ñoo ko bokk, muy musulman bi, muy chrétien bi, Yàlla bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk ci àdduna. Te jullit jullit mooy mbokkam. Kon alhamdulilah rabbil alamin, dañoo war a góorgóorlu, ñu dimbalante, ñu yërëmante ci àdduna. Te fii lépp loo xam ne ñoo ngi gis li nga xam ne mooy ci réew mi, ci mbirum coow yi ak xat-xat yi, nit ñi nañ ko bàyyi, loolu baaxul, da yee fitna. Fitna baaxul ci réew, fitna baaxul ci li nga xam moo ci jamono bi ñuy nekk. Asuma la fitna dafa baaxul, day suuxal réew. Kon nit ñi lépp lu ñu def ci àdduna, ci mbirum fitna wala ci mbirum yeneen yu bon yoo xam ne wala ci xat-xat wala seen wax yu suuf, ci wax suuf yu sew yi, nañ ko teg ci suuf, loolu baaxul. Waaw, ginnaaw loolu nañ Yàlla defal sutura, Yàlla defal ñu jàmm, sàmm ñu, aar ñu. Lépp loo xam lu bon la, na la ci Yàlla soreel. Lépp loo xam lu baax la tamit, nañ ci Yàlla jégal bi jaay seen wujud. Haza, salaamu aleykum wa rahmatullah, incha Allahu taala.